Ko fi.
Déedéet.
Moo tax wolof xamul lu muy ñaan. Yal na la Yàlla may gudd fan, nga ni amiin. Fan yi bàyyiwu fi nit ñi, at yi bàyyiwuñu fi nit ñi, noyyi moo fi bàyyi nit ñi. Ku sa noyyi jeex nga dem, bis bi continuer. Noyyi moo fi bàyyi nit ñi. Nañuy ñaan Yàlla na Yàlla yokk nogi.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Ku noyyeetul dem nga.
Dëgg la. Yàlla Yàlla yokk noyyi.
Waaye wolof gudd fan mu ne amiin, mu defee ni mbir yaa ngi ci bis bi. Moo tax Yàlla noyyi lay comptabiliser, comptabiliser wul bis yi. Moo tax Seydul Hajj Malick ba muy bàyyiloo njaboot xel, mu ni daawim daawim bi aaxiril anfaasi. Daawim, del teewal ci sa xel sa mujjug noyyi yi ngay mujj a noyyi ci kaw suuf, foo koy noyyi. Xul bàyyil xel fan yi de. Waaw. Yal na Yàlla yokk nog yi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Moo tax Yàllaa ngi laaj: awa man kaana mayitan fa axyaynaahu. Ki réere boppam ba ñu gindi ko. Wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi. Ci xam-xam bi nga xam ni moom lañu ko injecté. Moo tax gis nga kalimatu iqra bi jëkk a wàcc ci Alquran, Yàlla nit la cay jàngal boppam. Ñaareelu aaya bi: iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam. Boo demee ci man arafa nafsa faqad arafa rabba. Boo xamee sa bopp ba noppi, ba mu wóor la ni gindeeku nga ci xam Yàlla, Yàlla ne la léegi dafay dagan nag sa dund mu tënku ci xam-xam. Moo tax Yàlla jël écritoire: iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam. Moo tax jàngal nit boppam dafa jafe. Jàngale itam Yàlla dafa jafe. Xam nga lu yéemee ngi dal yonent bi ak saxaaba yi, te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Saxaaba yee raw ñëpp, ñoo gën ñëpp gannaaw yonent bi. Seyd Cheikh Ahmed Tijani Chérif nee na waxul yonent bi, waxul saxaaba yi ko daan dar, nee na waxul fasu naaru góor yi ñu daan war ba tax tey ku ne sañ a tabax jàkk. Wal aadiyaati dabxa, fal muuriyaati qadxa, fal muxiiraati subxa, fa atharna bihi naqaa, fa wasatna bihi jamaa. Inna al insaana, buñ ko jàngalul boppam, li rabbihi lakanuut. Nee na waxul tiret yi ñu daan takk ci gémmiñu fas yi, ñoom saxaaba yi. Nee na bu xare mosaana tàkk, yonent bi dirigé ko ca kanam, commandé ko. Nee na ñu rëpptal fas yi. Nee na puulit ya daan génn ci gémmiñu fasu saxaaba yi ñoo gën ku dul saxaaba yi. Lii la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif wax.
Radiyallahu taala anhu. Dëggal loolu.
Des na de ni ñu ko foogeek ni mu amee ak a sorianto.
Lool.
Yàlla kenn du ko jaamu ci njort. Ñett ngay dajale: xaqul yaqiin, ilmul yaqiin ak aynul yaqiin. Yii boo ko mënul cultiver ci sa bopp, teg sa loxo ci Yàlla du yomb.
Amul werante. Yàlla kenn du ko jaamu ci njort wala ci juddu, parce que dafay mag mu amul juddu. Yàlla mag mu amul juddu nag boppam ay askanam.
Dëgg la.
Yàlla day mag mu amul juddu, boppam ay askanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ak saxaaba yi ñu raw ñëpp, gën ñëpp, mën ñëpp, te kenn yëgul ni bis yonent bi jël na xalima capp ko ci daa bind ci àlluwa jàngal benn saxaaba. Kayif ban saxaaba la yonent bi mos a bind àlluwa jàngal ko? Amul.
Malick, laaj nañ la ko.
Te saxaaba yi raw ñëpp, gën ñëpp, jànguloo ba pare mën a doon yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye sëriñ bi, diw am na xam-xam. Xam-xam. Yonent bi ma ne la bindul ci àlluwa jàngal benn saxaaba. Te yonent bi bi mu fiy nekk xarfu baa kenn xamul nuñ koy binde, waxatuma la ak alif.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alquran sax newu fi. Moo tax Yàlla ne alif lam mim zalika alkitaabu. Bu fi alquran nekkoon danaan haada alkitaabu, waaye dafa ni zalika alkitaabu, boobale téere, te zalika du ismu ishaara lil baid. Téere newu fi. Kon yonent bi moo doon kan?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nit ñi di xool jëmm ji, nekk allawxul mahfuz la Yàlla jukki placé ko ci kanamu saxaaba yi ñu di ci jàng. Moo tax Maodo ñu ci gindi salli ala lawxika al mahfuz al ashrafi Ba mu koy wax ba mu koy wax xaqiqatu lawx zaatu nabii sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi.
Moo tax Aboubacar gën ñëpp. Gisoo Umar ibnul Xataab bi ñu naan dañu jàng Taaha rek mu toj nopp ndaw si, deret di sotti, mu daw ca Umar. Yonent bee ko tuubloo, yonent bee Taaha. Boobu yëguñu ni yonent bee Taaha.
Wallahi. Taha.
Taaha la waxal, daw fekk fa Taaha.
Wallahi. Allahu akbar.
Ñu naan mu dem fekk Muhammad ca assemblée ba.
Taha.
Dañu jàng Taaha.
Taha.
Te univers u alquran yonent bi Taaha moo ciy turam ak Yaasin. Taaha ko duma.
Mu fekk kiyam bi allahumma a'izz al islam ala ahadi al umarayni.
Waaw, ango yonent bee ko yëngal ci këram ba pare ne ko fekk ma ca gaañi. Waaye alquran dañ koy def tadabbur.
Tadabburi.
Yonent bi ci ñun nit ñi Muhammad la tudd, ci univers alquran Taaha la tudd ak Yaasin.
Déedéet, ci àdduna.
Ñu gàgganti ko ci univers alquran, mu daje fa ak Taaha, mu dugg ci suñu univers fekk fa Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu jeex. Yonent bi kenn xamul lan la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn xamul lan la.
Waaw, mi ngi jàngal man de bëgguma ko dox sax.
Moo tax moyen ku sukkandiku ci alal dafa ni moyen sa àdduna du jag.
Wallahi.
Mukk. Du moyen, alal du moyen. Àdduna lu rationnel amu fi de. Alal du moyen.
Amuloo li jàmm mën ci kër, alal mënu ko ci kër.
Wallahi.
Li jàmm mën ci kër, alal mënu ko ci kër. Te jàmmit alal du ko jënd. Moo tax bi yonent bi ganee jeex Yàlla, munu ko ni assalaamu aleyk. Yàlla ay jàmm, kenn du ko ñaanal jàmm.
Wallahi.
Yonent bi xool rek décor bi leen ko jox rek, làmmiñ wi interprété loolu, mu ni ko attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, altayibaatu salawaatu lillahi. Yàlla ne ko tàllalal sa loxo ñu ñaan assalaamu aleyka.
Wallahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Assalaamu aleyka ayyuha nabiyu. Yàlla nag du ñaanal kenn kenn amiin mukk. Amiin ñaan bu ñuy am yaakaar lañ koy def. Yàlla ne la assalaamu aleyka. Yonent bi du ne amiin, mu ne assalaamu aleyna.
Wallahi.
Yëg nañu ko. Assalaamu aleyna, yëg nañu ko. Wa ala ibadillahi saalihiina ak ëmb bi ñi ma yóbbaale géew. Foofu la Maodo dugal Xadir. Fi kawnihi malakan aw nabiyan aw waliyan, mu ne qul innahu saalihun, làmb ko ca ëmb ba. Wa ala ibadillahi saalihin tusdaq wa tuxtarami.
Wallahi.
Yàlla, assalaamu alayka ayyuha nabiyu. Sëriñ bi, li jàmm mën, alal mënu ko. Moo tax moyen mi ngi ci Yàlla, sa faculté d'écoute bi mu ubbi ak sa faculté d'analyse bi mu ubbi ak defar gi mu jagal sa xol, di xaar yéene yi ciy génne. Moom Yàlla, yow jaam bi, gannaaw bi mu la melalee nii, loo ko yéene, te ci la sa capacité d'engagement di feeñee. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an wa jaala lakum samaa. Mu ubbi sa faculté d'écoute. Ki nga romb mu tëx nag.
Waaw.
Wal absaar, ki nga romb ñu koy wommat nag. Wal afidata, ki yéey sagar nag. Yàlla defar sa tànk, defar sa loxo, ubbi sa xel, nga romb sa nawle muy waxtu ci mbedd mi, jox la loxo yi jot, nga romb koo xam ni loo ko jox ñu ni jëlal ko ba mënu ko nangul boppam. Romb kuy raam, ngay dox ak sa tànk, yor sa bët, romb ku ñuy wommat. Yàlla jox la moyen yooyu yëpp te dara mënul sotti. Loo bëgg? Loo bëgg? Loo wax ñu ni affaire bi dafa dëgër. Te Stevie Wonder ma ca Amérique mi ngi soxla lu alalam mënul jënd.
Dëgg la. Stevie Wonder.
Sëriñ bi mi ngi soxla lu alalam mënul jënd.
Dëgg la.
Xoolal la mu am yépp, defe woon ni loolooy affaire bi. Xamul nu jabaram mel, xamul nu doomam mel, xamul nu otoom mel, te fu mu jaar dañ ko fa jaarale, te lim bëggoon lépp am na ko, te gisul fu ñuy jaayee bët. Yàlla jox la ko ngay xool nga ni dafa dëgër.
Waay waay, jaaduwul, gore woo de, jaaduwul.
Yàlla kontaanul de. Li muy dégg, nit dégg na lu ko gën a yées ci këram te béggul. Moo tax mbaax yombul, te wolof xamul ku def lu baax ak mbaax. Wolof xamul def mbaax ak mbaax. Wolof it xàmmewul teraanga ak def mbaax. Léeg-léeg nga gis ku jël micro taxaw, ku baax a ngi, ñépp di la déglu, nga ni moom ma yóbbu Màkka. Te Màkka ji laata nga koy yëgle ñépp dégg nañ ko, te ci gémmiñam lañ ko déggee.
Déggal loolu.
Ndax di wax na la ni dama koy yóbbu Màkka. Ah, waxuma ko de. Ah, waroon na la ko wax, ah, woo naa ko fii, defal naa ko nangam ak nangam. Di won na la otoom bi. Ah, wala gu la ko ba kii démb laa ko jëndal, waroon na la ko wanaa. Ana diw, gëj nga ko gis? Déedéet. Ah, ba kii démb fi la añee, yàgg na fi. Defkatu lu baax yi ñooy ñooñu, ñooñu la Yàlla di yedd. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa. Yàlla du yedd ku baax, defkatu lu baax lay yedd. Yàlla du yedd ku baax, defkatu lu baax lay yedd. Tax mu ne leen laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa.
Waaw, sama maam Abdou wax na ko de, baax ak def lu baax du benn.
Bokkul.
Déedéet.
Baax, ku baax a ngi.
Maam Abdou wax na ko.
Nga ni defaluma dara, waaye mosuma ko dee lu ma déggaat. Mosuma ko dénk lu mu fa fekkaatul. Mbaaxu jikko, mbaaxu jikko mooy mbaax. Sëriñ bi, Yàllaa ngi teral ñépp te kenn déggul fu mu ko wax.
Wallaahi.
Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walakin albirra man amana billahi wal yawmi al axir walmalaikati walkitabi wannabiyin wa aata almaala ala xubbihi dhawi alqurba walyataama walmasakina wabna alsabili wassaa'ilina wa fi rriqaab wa aqaama alsalata wa aata alzakata walmuufuuna bicahdihim ida caahaduu wassaabiriina fi lba'saa'i waddaraa'i wa xiina alba's ulaa'ika alladina sadaquu wa ulaa'ika humu almuttaquun. Sadaqa allahu alazim.
Allahu alazim.
Seydul Xaaji Malick dafa interprété aaya bi.
Radiyallahu taala anhu.
Jukki ci ñett: birru man amana, birru man ata, wa birru man aqaama. Nee na mbaax ku koy seet, seet ko ci ñett ñii. Ngëm Yàlla bu dara raxul, na ko Cheikh El Hadji Abdoul Aziz radiyallahu anhu jàngale woon en 1943.
Radiyallahu taala anhu.
Benn góor nee na ma dañu laaj Mawlana Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy lan mooy taqwallahi, ragal Yàlla. Xam nga ragal Yàlla mooy dayoog mbaax. Nee na mu ni ko mu mel na man Ousseynou Mbaye mii ak Ibrahima mii ñoo bokk bés bu ñu ganee àdduna, di wëllëre, màggandoo, fowandoo, xaritandoo, dalandoo jàng, duggandoo néegu góor, génn ca, di fanaanandoo ba bés ñëw kenn ku ci ne war a takk soxna, kenn ku ne bàyyi la sa bopp sa bopp. Ibrahima ñaani sa jabar, nga ñaani jabaram. Yàlla dogal mu am doom bu góor, mu tuddee la ko. Sa jabar mucc doom bu góor, nga tuddee ko ko. Kër commencé sampu, jamono commencé soppiku. Ousseynou mi tukki, jël njabootam dénk Ibrahima 20 at. Bés rek Ibrahima nekk ci néegam di wàññi xaalis, di wàññi 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 000. Rek am ku ni assalaamu aleykum ci bunt bi. Ñu ngi téye benn 10 000 francs bi de. Déglu, xerawlu ki nuyoo kan la. Mu jox ko baatu waayam ja. Mu ni waat assalaamu aleykum rek, mu ni taccet bunt bi, muy Ousseynou Mbaye. Mu taf ko ci dënnam, émotion jàpp ko, mu daw ak 10 000 francs bi des ci loxoom, jënd ci teraangay boisson bu ñu naan. Mu dellu si lal, wëlbatiku, gisatul 90 000 francs yi. Serigne Abdoul Aziz nee na Ibrahima xoole ko bët bi mu ko gàttandoo woon. Nee na mbaax bu làmb ragal Yàlla ngoog.
Wallahi.
Xam nga lu mu ca bëgg a jàngale? Xam nga lu mu ca bëgg a jàngale? Lu sew la. Sëriñ Abdou nee na ndax li dox ci diggante bi ba tuddante doom am fi.
Wallahi.
Ndax 90 000 francs yu ñu jël sa gannaaw, ndax jar na ko?
Jaru ko, waru koo yàq.
Birru man amana.
Wallahi.
Birru man ataa wa aata al maala ala xubbihi. Gis nga, suur naa. Ku lekk ba noppi du ko wax.
Du koy wax.
Ku lekk ba noppi danga naan doyal naa. Suur gor su gore ku mën. Mooy toll ci diggante am soxla bu tar te mënoo wax ak kenn ku dul Yàlla. Nit tàllal la ci loxoom loo yeyoowul, nga ni ko suur naa. Ma ni ku lekk ba noppi del wax doyal naa. Suur gor su gore moo ko mën. Ku jamono dab te li la jamono dabe ngor a ngi ci yow boo xam ni mënoo ko génne te mënoo wax ak ku dul Yàlla. Nit xëcc la ci ruq ci jamonoy aajo, tàllal la loo yeyoowul, nga ni ko suur naa. Waa ji dëgg Yàlla ñëw. Te yu bari nag pour Yàlla régler ko, faaw situation boobu am ci yoon.
Maa la ko wax.
Yàlla kenn du ko jam naa ni.
Wallahi.
Parce que li mu yor daf koy jaay, te yow mi mu koy jaay yoroo njëg gi, moom moo yor njëg gi. Yàlla lu mu bëgg nga jënd ko, njëg gi la lay njëkk a jox. Ilham la ne la neel Yàlla jaay ma ko.
Mu dëdd. Loo war a lekk gane si la. Ndeke Yàlla yabal na ku ko war a jël si. Ala xubbihi. Nga xam ni ndekete ba muy yegg si du pour yow. Dafa waroon jaar si sa loxo am ku ko war a jël si. Nga analyser noonu situation bi. Innama nutaimukum li wajhi llahi.
Wallahi.
Laa nuridu minkum jazaan wala shukura.
Shukura, wallahi.
Yàlla, lii ma def day bëgg aljanna taxul ma def ko, ragal safara taxul ma def ko. Waaye dama jël sama bopp teg ko ci seen place ñoom. Bu ma ci toll woon, nan laay bëgg ñu traité ma ko? Ala xubbihi. Moo tax sëriñ bi, ku ñuy rang bëccëg, ñu naan la yaay dog buumu gàcce yi, te ñàkk du gàcce. Alfaqru laysa bi aar.
Wallahi.
Yàlla cay jàngale. Xaaral ba bisu ñàkk ñëw. Ñu rang la, ñu ni yaay dog buumu gàcce yi, te ñi lay laaj dawaloo leen gàccey laaj. Yow yaay dog buumu gàcce yi, te ñi lay laaj dawaloo leen gàccey laaj. Sëriñ bi, li wolof di léeb, nee nañu lu mu léeb dëgg la, waaye léeg-léeg mu léeb lu dul dëgg.
Wallahi.
Yu bari. Dépense su ëllëg dañ koy fanaanoo.
Yaay boo ko fanaanoo xam ne Yàlla buur.
Alladina yunfiquuna amwaalahum billayli. Dépense su ëllëg dañu koy fanaanoo. Yàlla nee na booy dog buumu gàcce yi, dangay fexe ba mu fanaani.
Wallahi.
Moo gën ñu xëy suba di la ko laaj. Ku ñu laaj loo waroon a def, def nga loo warul woon a def.
Maa la ko wax.
Birru man ata, birru man aqaama. Xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ bi, ñu génnee ko Màkkatal Mukarrama, xañ ko bokkam, xañ ko alalam, xañ ko léppam, mu dëgmal ci réew mu mu xamul. Yow amoo fa fanaan di dugg ci xunt yi. Premier projet bi Yonent bi njëkk a taxawal, réaliser ko, xam nga mooy lan? Masjidu Quba. Yow amoo loo lekk, yaa ngi fanaan ci ay xunt naan dangay tabaxal Yàlla jàkk. Birru man aqaama. C'est que loolu mooy ne Alxaaji Abdul Aziz def fii rek. Këram a ngi nii sottiwul.
Ma la ko wax.
Li mu am yëpp mu def ko ci néegu Yàlla bi.
Ma la ko wax.
Birru man aqaama. Ku tabax jàkka ba mu yegg, def ci ay cantine, planifié jamono, te boobu jaayaguñu ndox meeg courant bi. Ne dama bëgg xale yi ma ko tabaxal dénkal leen ko mag ñi, bu jamono soppeekoo duñu jaaxle. Ndax liy génn ci yaxantu bi ci cantine yi mën leen taxawul jàkka ji ba ba ñuy mën. Te sa kër melul na mu war a mel. Birru man aqaama. Moo tax Seydul Xaaji Malik nee na li kulli shay'in jawhar wa jawharul insaani al aql. Nee na loo gis mu sotti ci loxo Yàlla, am na lu ca am na lu ko Yàlla di dundalee. Moo tax créature bi ñoo wax nit, nee na xel mooy jawharam, mooy la koy dundal. Moo tax Yàlla waxul ak nit, Yàlla xel la waxal. Moo tax ku sa xel feebar ñu dispensé la ci jaamu Yàlla yi. Waaye bu sa yaram feebaree, julli du la wàcc. Mu ni wa jawharul aql as-sabr.
Nee na xel, xam nga lu koy taaral? Tëj sa gémmiñ te jublu ci liñ la sant, ndax Yàlla kenn déggu ko, kenn gisu ko, te kenn santu ko dara, te mi ngi ci li ko war. Kulla yawmin huwa fi sha'n. Kon lu waral wax ci Yàlla mi kenn santu dara, moom mi ngi ci programme te kenn déggu ko, kenn gisu ko. Yow mi mu ubbi sa gémmiñ, moom mi ko ubbi dégguñu ko, looy wax? Moom mi def ci yow loo war a feeñe te moom kenn gisu ko, looy wane? Seydul Xaaji Malik Si radiyallahu anhu, ba muy jàngal sunu maam Alxaaji Mansour muñ, daf ko ni: doom, muñ ci tuñ la yem, lu nit jàmbat muñatu ko. Moo tax laqad xalaqna al insana fi kabad philosophie la. Yàlla nee na nit maa ko bind ci coono, noflaay amu fi, ndax man mi ko bind sax noppaluwuma. Xam nga loolu boo ko xasee ba cultiver ci sa conscience, sa jàmbat jeex. Xam nga ku noppaluwul, ku def boppam lu mu yëgul, doo jóg ci jàmbat. Lu mu yëgul, ku def sa bopp loo yëgul, doo jóg ci jàmbat.
Dëgg la.
Moo tax problème bu am, nit indi ko ci sa kanam, teg ko ne nangam ak nangam la ma diw def, est-ce que war na ma def lii? Nee ko demal nga seet problème bi ba mu jeex, loo ci def ba li am.
Dëgg la.
Ne ko dellul ci sa biir néeg, nga analyser problème bi, nga seet yow loo def ba tax li am. Gis nga loolu, ku ko xam doo gaaw a wax. Moo tax bala ngay jàmbat sa problème, seetal ndax tooñoo sa bopp. Te bëri na ku tooñ boppam defe ni dañ ko tooñ. Lu werante. Te nit nag la nga bëgg ñu matalal la ko, te ci sa dund ña ngi ko seqaloon sa digganteeg ñoom dara matu ci, war ngaa am loo jéggale. Wax naa ko fii benn at, léeg-léeg nit juddu fi am place bu baax, defe ni mi ngi liggéey, fekk dañ koy liggéeyloo. Moo tax 8 heures di la fekk bureau de, bu la fa fekkul ñu pointé la, bu ñaaree ñett ñu woo la. Demande d'explication. Dañ lay liggéeyloo, di la wàcc loo waxtu la ngay jële ci biir li ngay liggéey, la nga ca jot a def ca nga tàmbalee di liggéey yow. Yàlla dafa bind nit ci coono. Kon nit war na xam ni loolu dafa ànd ak moom. Ku bañ fa kastalu bul am tànk. Léeg-léeg nga ñëw, lépp sotti, nga ñëw jënd ceeb, jënd diwlin, fay courant, fay ndox, fekk ci fay bor nga ne. Sa ndey ak sa baay baax rek di la ko tàggee, di la ko gërëme. Ba nga amagul liggéey, ceebu kan nga daan lekk?
Ceebu baay rek.
Ndoxu kan nga daan naan?
Ndoxu baay rek.
Néegu kan nga daan fanaan te luyewuloo ko?
Ndoxu baay rek.
Kon électricité kan nga daan roof sa climatiseur, sa ventilo, sa rajo, di invité sa ay copains ngeen di naan ataaya?
Ndoxu baay rek.
Te mosoo cee gore, ndax yaa ko consommé, te bu sa baay ñëwee nga jox ko facture bi.
Billaahi.
Nga xëy di fay bor, defe ni yaa ngi ci dara. Sa baay yar na la ba yëg ni gorewuloo, ndax jamono bu xëyee mi ngi uti lu indi ci kër gi, te lii diis ci boppam ci weer wi yaa ko yenn.
Ndax yaa ngi ci courant beeg ndox mi, te li nga amit laaju la ko, te yéene woo ko jox ko ko, ngay damay xaar ba liggéey. Yombul, yombul de. Li ñu defe ni moom la, du moom. Gis nga nabiyullahi Muusa alayhi salaam, bi mu dajeek Yàlla, Yàlla laaju ko foo jële yat wi. Foo jële yat wi, Yàlla laaju ko ko. Wa ma tilka bi yaminik la ko laaj. Li nekk ci sa loxo lan la? Wa ma tilka bi yaminik, li sa loxo lan la? Moussa, li nga indaale lan la? Mu ni ko hiya asaaya. Qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra. Am naa ci yeneen occupation. Yàlla ne ko Moussa, yat wi ngay sàmme nga may wax, dama ne la li ci sa loxo lan la? Man laajuma la yat wi ngay sàmme. Waaw, bu ma doxee ba sonn ci lay sukkandiku, léeg-léeg ci lay bàcc xobu garab yi, am naa ci yeneen occupation pour jur gi mën a lekk. Mu ne ko Moussa, laajuma la yat wi ngay sàmme. Qaala alqiha ya Moussa, Yàlla ne ko teg ko ma wan la yat wi lay sàmm. Yor loo xamul baaxul, yor ko te xamoo ko baaxul. Yàlla di jàngal Moussa boppam ci yet wi. Moussa wax ko moom yet wi muy sàmme, Yàlla di ko xamal moom yet wi koy sàmm. Fa alqaaha fa ida hiya xayyatun tasaa. Yàlla teg ko rek, ndeke ruuxu jaan, ruuxu yet wi jaan la. Yàlla ne ko gis nga yet ba ma doon wax mooy wi ngay sàmme, yet wii nag mooy bi lay sàmm. Li la ciy sàmm nag man Yàlla maa koy sàmm. Moo tax mu ne ko xudha wala taxaf sanuiduha sirataha al-ula. Dafa am mission bu ma la bëgg a chargé, mais def ci très attention. Yàlla nga waxal. Xam nga Moussa dafa wax ak Yàlla, mais yonent bi Yàlla waxul ak moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daf ko dee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu waxoon ak moom rek moom Moussa ñu yem. Daf ko dee. Fa awxaa ila abdihi ma awxaa qul innama ana basharun mithlukum yuuxaa. Daf ko dee. Ñu dee ku ñuy waxal bokkuñu. Moo tax ñu ni ku ñeme dañu la te la nga ñeme nag ci biir ñañu waxal nga ko ñemee. Yow mi ñu deey la nga ñeme ci biir ñi ñu waxal nga ko ñemee. Bu ñu waxoon ak yow doo ko ñeme, waaye lañ la déeyee tax nga ñeme ko. Moo tax yonent bi Yàlla waxul ak moom, daf ko déey.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa ala alihi.
Mu ni Moussa, ci sama ngëneel laa la yónnee. Gis nga Firawna mi, xam nga wax naa ko fii benn at. Yàlla du problème am mu fekk fi toogaay bu mu gërëmul. Xoolal mu jekkalaat ko ci mattu mattu melentaan.
Dëgg la.
Yàlla jataay nit toog fa toogaay bu mu gërëmul, matul mu naan ko defaraatal sa toogaay, melentaan lay yabal mu màttu ko rek. Waaw, mu defaru.
Wallaahi.
Moo yéeme. Kon bu fi tasu woon am li mu bëgg ci Firawna.
Dëgg la.
Mu ni Moussa defal attention de, ci sama ngëneel ngay demee, waaye moom it ci sama maandu te laa ko dëjee fi mu toog.
Wallahi yàlla.
Gis nga li muy yées yées yépp, fa bi adli ci la dëju ci sama maandute. Yow maa ngi la yónni ci suma ngëneel ak suma yërmande, bul fa dem di ko jéem a wan sa bopp, ndax àdduna ngeen seq te àdduna dañ koy waxtaanee. Kon fa quulaa lahu, yaag sa mbokk mi, qawlan layyinan, na nga jéem a toucher conscience am, waaye bu ko.